شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 24 ci rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru janvier ci atum 2026. 24 rafetul, dafa bokk ci lim yu fàtt yi. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawaraw jahannam ak mbugalum bàmmeel. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi jahannam wa min adaabi alqabr. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi jahannam wa min adaabi alqabr. Aaya bis bi, sunu Boroom wax na ci Alxuraan ne ñañu joxoon téere xam nañu mbiri wëlbati xibla gi, ne ci say màndarga la bokk, yow yonente bi, niki ñu xamee seeni doom. Dafa fekk ne am na ci ñoom kuréel bu xam dëgg ba noppi di ko nëbb. Suratul Baqara, aaya 146.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono ngi dikk joo xam ne nit ki du faale ci li muy am, ndax ci li lew la bokk wala ci li araam. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yati ala nnaasi zamaanun laa yubaali almaru ma axada minhu amin alxalaali am min alxaraam. Rawahul Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h17, 6 waxtu yi tegal 17 simili, tisbaar 13h42, 1 waxtu wu tegal 42 simili, tàkkusaan 16h42, 4 waxtu yu tegal 42 simili, timis 19h0, 7 waxtu yu toftalul dara, gee 20h11, 8 waxtu yu tegal 11 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h32, 7 waxtu yi tegal 32 simili, di so 18h56, 6 waxtu yi tegal 56 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.